Moo tegu suñu kaw. Donc ñun bu dee xam nañ suñuy responsabilité rek, kenn waruñu tardeel. Ñun patriotes yi laa wax, ñun patriote sénégalais, ñu bokk Pastef ak ñu bokkul Pastef, ñun patriote sénégalais, ñun ñi bëgg Sénégal, ñu jiital intérêt yi Sénégal, ñu bëgg Sénégal avancé, ñu bëgg Sénégal taxaw di mun a méngale boppam ak dëkk yi développé wu. Ñun ñi bëgg Sénégal jóge ci pays en voie de développement dem ci pays de développement. Buñ juddoo ba suñu jonn yàllay tey, loolu la ñu mës a jàngal, ay naxee mbaay yu dul jeex. Le Sénégal un pays en voie de développement, en voie mooy ku nekk ci yoon, kañ lay yegg kenn xamut. 50 ans, 60, depuis 1960 ba suñu jonn yàlla tey, le Sénégal est un pays en voie de développement, kañ lay yegg kenn xamut. Donc du ay kàcc la, ay naxee mbaay la. Sénégal pays bu pauvre la, bokk na ci pays yu gën a pauvre ci monde bi, yu gën a super endetté, ay pays yu endetté, yu gën a endetté ci monde bi, Sénégal da cee bokk. Donc pays bu torox la, pays bu bon la, pays bu xasaw la, pays bu salte la, pays bu ñuul la, pays bu ñaaw la, pays bu ñàng la, pays boo xam ne ay agresseur bandi salte ñoo ko jiite. Donc il faut que ñu jéem a xool lu ñuy récupérer Sénégal boobu, libérer ko des mains des bandits saletés, des salauds, récupérer ko, teg ko ci loxo yi set wecc, avancé. Donc ñun lu ñu war moo gën a diis fuuf ñeneen ñi. Donc ñeneen ñi dilatoire bi ñu bëgg a yóbbu, maanaam gis nga borom caq du xeex ak borom baatu neen, te ñun dañoo war a xam ne ay borom caq lañ, ay borom caq lañ, dañuy war a moytoo xeex ak borom baatu neen yi. Borom baatu neen yi nag mooy ñu Yàlla mayul dara, ñu torox tot, amuñu tus, Yàlla mayu leen nit, mayu leen barke, mayu leen bayre, ngeen naan da ngeen di dem ci ñooñu di xëccoog ñooñu ko xuloo ko ñooñu, bu ñu taggee seeni caq rek yéen a ñàkk. Ñoom baatu neen lañ. Ku leen fekk ngeen di weranteeg ay nitu Barthélemy Dias, Suta Dias, Suta Dias yi, ku leen fekk ngeen di weranteeg moom, kooku borom baatu neen la. Juda Dias ci boppam du suñuy nawle. Man de nawloo wuma ko, barke Alxuraan. Juda Dias nawloo wuma ko, billaahi wallaahi wa taalaahi, nawloo wuma ko ci saayir, nawloo wuma ko ci baatin. Donc man àdduna du musa neex ba ma sax benn bennal ak Juda Dias. Yéen nag xam leen seen bopp, doo leen borom baatu neen. Yàlla may na leen ngeen ànd ak leader bu Yàlla bu méngoog jamono, bu Yàlla bëggal boppam, Yàlla jiital ko ci lépp. Fu mu joxoñ foofu la, ku moom mooy falaate di folliwaate, Yàlla moom moo ko may. Tey Barthélemy Souda Dias gii bu demee ba doon maire de Dakar, du baayam, du yaayam, du maamam, du nijaayam. Baayam nekk na fi ci affaire élection ba bu muy màgget bay maxe di martaat kese lañ ko xamee. Voilà, baayam moom Juda Dias, baayam workat la bu mag a mag a mag a mag a mag, boo xam ne moom lañ ko xamee ba bu muy màgget, Yàlla musu ko fee may dara, musu fi doon dara. Maanaam xëccoo na président ba maxe. Donc doomam noonu lay ñëw jaar ci yoon boobu ba maxe, du fi doon dara. Lu mu fi doon rek ci barke Ousmane Sonko la. Donc yéen xam leen seen bopp, nawloo leen seen bopp. Nee naa leen bu leen xeeb seen bopp. Boo leen xeebee seen bopp, ñu leen war te yeb dañ leen yeb. Ñu leen di yabee nag mooy ngeen dem jege ay ñoo xam ni du yéen ak ñoom, nawloo leen lu baax. Yéen seen nawle fu nekk nii, xam nga ñan la? Mooy pays yi nga xam ne ay Mali, ay Burkina, ay Niger, ay dëkk yi mel ni Amérique, Canada, France, ñooñu ngeen di nawloo woowee. Parce que ñooñu maanaam fu ñu naan le patriotisme, yéen ginnaaw dëkk yooyu yéen a ko fi wane biir Sénégal. Ñeneen ñëpp du ñuy seeni nawle, ay mbalit lañ. Donc il faut ngeen xam seen nawle, di ngeen bàyyi vraiment seen temps bi ngeen di perte si Juda Dias. Juda Dias jaay na boppam bu yàgg, trahir na bu yàgg, ba mu ànd ak Macky Sall dem këram naan ay toog naa ak moom ak réunion la. Ngeen xam ni workat la. Baayam ci baayam la nag, ca baayam la tàmbalee. Baayam noonu la musa mel, baayam workat la, parti yëpp la àndal. Am na parti am, jóge na fa ànd dem na PS, dem na baayam taxawaalukat la, ku ñëw mu ànd ak moom. Noonu la doomam mel, baay ja doom ja, ku ko bañ sa ndaya baaxut. Donc Juda Dias bu warul ñu laaj ko ko, ab workat la. Même PS, dem leen ngeen laaj ko Malick Noël Seck. Malick Noël Seck xam na Juda Dias. Juda Dias wor na ko fi jamonoy PDS, PS, astafurlah, du moins PS, jamonoy les jeunes de PS. Malick Noël la doon àndal suba ngoon ak guddi. Gis nga leen ne wor moo tëral Malick Noël, wor ko, rendi ko ca PS.
Ñu dàq Malick Noël, tëj ko ci kaso yi. Juda Diaz ñoom ñoo doon ànd yóbbu ko Tamba fu ne, lu mu daj yëpp Malick Juda Diaz ko tayle. Yéen kooku workat la de, musul nekk leneen, ab workat bu mag a mag a mag la Juda Diaz, Barthélemy Juda Diaz. Donc kooku workat la, traître la. Dëkk bi moment bi dëkk bi tàng jër, Macky Sall di rey ay nit, moom mu jaar ci suuf dem ànd dem toog ak Macky Sall naan ay réunion ak moom ak wax naa ko lii ak ay fen. Nee naa leen bu naanee sàngara rek di plané, moom sàngara gee ko sonal. Loolu je le répète, Barthélemy Juda Diaz mandikat la, day tat lay def, day mandi, mandi dafay tat, yamul ci mandi, dafa mun a mandi, yàgg mandi la, tat lay def. Ay sum-sum biiñ lay jël, sum-sum nag sum-sum ñokkotong lay jël, ay biiñ. Loolu moo tax àndul ak xelam, biiñ lay jël, sum-sum dem wala jël kaju, kaju lay dóol rek keng, sum-sum ak ay biiñam lay naan ba ne tat ñëw toog, boo ko fàtte lu ko waxoon, day làmb taat yi ne du bosam. Gis nga kooku nawloo wuñ ko. On vous dit quelque chose de très clair, Barthélémy Dias naankatu sum-sum la, naankatu biiñ la, naan mandikat la. Mandikat nag wor, moytul ma mandikat, parce que mandikat bu mandee Yàlla moo tax mu def ne man mandi sàngara mooy ndeyu ñaaw téef, parce que boo ko defee mun nga sax tëddeeg sa baay, mun nga sax tëddeeg sa yaay. Donc kooku ku koy def, kooku booy ànd ak moom del def attention. Waaw, koo xam ne bu ko naanee ba mandi mun na tëddee yaayam, ba Yàlla jël ne lii mooy ndeyu ñaaw téef, te Barthélémy Juda Dias di ko def, di nekk ci dëkk ci, kooku ku yaboo nga moytu ko. Waxuma sax yàmbaa, voilà, sàngara laa la, sàngara moo gën a yées yàmbaa junni yoon ak juróom-ñaar, junni yoon ak juróom-ñaar. Waaw, bokkul sax. Sàngara la Yàlla ne mooy ndeyu ñaaw téef, lépp luy ñaaw téef sàngaraay ndeyam, lépp luy ñaaw téef sàngaraay ndeyam. Ah, loolu Yàlla du juum. Donc ngir Yàlla bu ñu dem ci dilatoire bi, concentré wu leen te bàyyi waxi Barthélémy Dias. Barthélémy Dias day foog yéen wax naag Macky Sall, gaayinam la, ñu ngi woowante téléphone. Boo leen toogee naa da ngeen di xaar ay Barthélémy Dias, Macky Sall daane ko nangu mairie beeg yooyu, xoolal day golo golo lu nii rek. Bu leen fa perte seen temps de, ñaari golo yu foo lañ, xamante nañ bu baax. Barthélémy Dias bu Macky Sall bëggoon nangu kër kii am foofu, Barthélémy Dias baayam ak Macky Sall ñooy ànd. Barthélémy Dias, attention de, Barthélémy Dias baayam ak Macky Sall ay gaañ lañ de, ñooy naanandoo ataaya di naanandoo sàngara. Barthélémy Dias baayam day naan sàngara, Macky Sall day naan sàngara. Bàyyi Macky, Barthélémy Dias ak Macky Sall ñooy àndi di na dóorandoo ay kaas. Barthélémy Dias depuis di Macky Sall toog fi ba léegi, bu leen fàtte ne Macky Sall moo ko génne Barthélémy Dias ci kaso bi. Ablaye Wade moo tëjoon Barthélémy Dias, Macky Sall ko génne ci kaso bi, te bu mu ko génnee ci kaso bi ba léegi mosu koo tëj ci kaso bi. Donc ñooñu dañoo mës a déggoo. Tuuti xel rek ba leen ko dawalee xam ne lii mafia la. Barthélémy Dias ci kaso bi la ko Macky Sall fekk génn ko ci kaso bi, bu mu ko fa génnee ba léegi dugalu ko ci kaso bi. Donc li ñuy def lépp dilatoire la, foowee leen na ay dem na wuyu ji, mu naa bu leen wuyu ji kaa bi xoolal sa Barthélémy, yow ëppoo fi nit xel, ëppoo fi nit xalaat. Sa baay ak Macky Sall ñooy naanandoo sàngara fële, yow naan ko topp sàngara ga, ngeen tojandoo kaas, taxawee leen ne ñun duñu seeni nawle, duñu seeni morom, nawloo wuñu leen, nawloo wuñu leen ci saayir, nawloo wuñu leen ci baatin. Nit ku ñàkk fayda bàyyi sab diine sax wala nga réer ci sab diine ba dem bay nawloo Barthélémy Dias, koo xoolaatal sa bopp. Dama ne Barthélémy Dias du nawle, lu mu doon ku néew lii mu doon nii Ousmane Sonko ko ko may. Bu àndoon ak baayam ak yaayam ak maamam ak juróom-ñaari nijaayam, ànd ak kii ñi mu jàpp nii nga xam ne moom mooy Khalifa Sall, naan Khalifa Sall, Khalifa Sall bu doon moom kese Barthélémy Dias du doon maire, ndax Khalifa Sall choisir lu woon Barthélémy Dias pour mu doon maire. Khalifa Sall ci boppam Wardini la choisir. Bu mu ñëwee ci Ousmane Sonko daf ne ko Wardini laa bëgg mu doon maire. Ousmane Sonko ne ko Wardini du fi doon maire, Barthélémy Dias mooy doon maire. Xëccoo ko Khalifa Sall, xëccoo ko Ousmane Sonko. Donc Ousmane Sonko moo def Barthélémy Dias maire de Dakar. Khalifa Sall moom Wardini la préparé woon, te ba mu fay jóge Wardini la fa tegoon. Donc ngeen xamee ko noonu, tey la comme workat la, loolu moo tax mu dem di ñu gëmloo Khalifa Sall. Mais bu doon Khalifa Sall kese ak i pexem, Barthélémy Dias doo mus a doon maire de Dakar. Donc ay workat ngeen. Sa baay nag rey na nit ca Ndofane, ñaari doomu aadama la mbëkk ci élection 2000 yi, rey doomu njàmbur, ñaari doomu aadama faatu nañ yoo xam ne sa baay leen rey otoom Moo leen mbëkk, sa baay nga woon ca biir oto ba ak chauffeur am, ñu rey ñaari doomu aadama yoo xam ne tey ji seen bakkan rot na ndax sa baay. Donc tey yow it reykatu nit nga, ñëpp gis nañ la ngay tiire fetal ba jusqu'à l'extinction du soleil, gisuñu keneen, yow lañ gis ngay tiire. Ak lu ñu histoire bu ñu mën a raconter ak bu ñu fi mën a raconter, yow lañ gis nga yor ñaari fetal. Donc bu mort d'homme amee, loolu la ñuy mën a jàpp ne yow yaa fa rey, bañ gisaat beneen fetal, bañ gisaat beneen fetal, téye ci beneen fetal ba. Loolu ñuy wax yëpp ay histoire la ñuy raconter, nuñ ma ko raconter lañ ko raconter keneen ak keneen ak keneen, fetal bi fii nangam nangam, yooyu ay film la. Dama ne yow gis nañ la ak fetal, kon yow la ñuy jàpp. Gis nañ la ak ñaari fetal ngay tiire ay bal yuy dem tàkk carrément, te yow yaa génn ne rey naa nit, dañ ma ñëw di attaquer, rey naa nit. Yow yaa ko wax, yow yaa ko wax sa gémmiñ, yow yaa ne rey naa nit, dañ ma ñëw di ma attaquer, te dem leen xooli rey naa nit. Donc ñun dañuy jàpp ne yaa ko rey, rey nga nit, yow yaa ko wax sa gémmiñ, yaa ko ubbi sa gémmiñ ne rey nga nit. Te gis nañ ay fetal tamit yu nga yor, gis nañ ngay tiire, gis nañ ay bal yi tàkk. Donc yow lañ mën a jàpp ne rey ko te nit nga. Voilà. Léegi nag loolu yëpp dañ leen di dilatoire la, toog ba léegi ñuy génne ay dossier Cour suprême ak ay sama gars yi. Nee naa leen ay borom caq ngeen, concentré wu leen. Instant yi li fi desati bëriwul de, moins de 10 jours. Dans 10 jours conseil constitutionnel ni instant yi ña nga ci seen réunion yi, dans 10 jours ñu bloqué dossier boobu noonu. Te boo leen nalawee Ousmane Sonko du dem ci élection yi. Ku leen fekk ngeen yéen xanaa da ngeen fàtte seen li tegu seen kaw. Dans moins de 10 jours conseil constitutionnel bloqué affaire yi, jeex tàkk. Ñu bugg après ñu bugg dem ci ay élection. Yow ñun lijjanti wuñ loolu, ñuy lijjanti Barthélemy Judas Dias bii di foo fii di jouer ak kii yi ak yéen. Sa waay, sa waay, ànd ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Boo leen demee ci àndu Judas Dias yooyu, boo leen demee ci àndu workat ya, workat yi ngeen fay fekk de, ngeen di worante rek, ñi leen di wor ngeen di wor, ñuy wor. Ñun nag dugguñu ci gaalu workat, ñun ñi ngi ci gaalu Noé, nekkuñu ci gaalu workat ya. Waaw, Judas Dias, ñun Jésus lañ àndal, ànduñu ak Judas. Ñun Jésus lañ àndal, ànduñu ak Judas. Donc Judas ya ba moytu leen waxtaanu Judas ya, moytu leen jotaayu Judas yi, moytu leen jotaayu Judas, moytu leen jotaayu Judas yi, Judas Dias yi, moytu leen seen jotaay yi. Ngeen bàyyi foo leen leen fekk nekk fa di fa benn bennal ak ñoom ak yooyu. Focus leen, li fi des 10 jours la, moins de 10 jours conseil constitutionnel bloqué affaire yi. Bu fekkee Sonko demul, li ngeen di gis nii dilatoire bi ñu naan ay Sonko nangul nañ ko, nangul nañ ko, dans moins de 10 jours mu jeex. Donc fu nekk nii pression bi war na gën a mën a am, fulla bi war na mën a mën a am, fayda bi war na mën a gën a mën a am. Ngeen xam ni Macky Sall réeroowul ak Judas Dias. Macky Sall, Khalifa Sall, Judas Dias réeroowuñu. Ñoom ñoo toog def seen réunion, def seeni waxtaan, dialogue national, teg seeni deal, mafia, lijjanti seen bopp. Donc comme ñoom ñi ngi ci seen stratégie mafia ak lijjanti, ñun nañ sëgg ci lu ñu ne, continuer suñu combat bi, bàyyi Judas Dias ci seen dilatoire boobu noonu ñu yónni pour mu fowee leen. Amuñu jotam, workat la, traître bu bon la. Ànd na fekk Ousmane Sonko mu jiital ko, jàppale ko ba mu doon maire, mu jox ko boppam, jox ko lépp, vraiment soutenir ko. Amoon na leneen lu muy xalaat, leneen lu mu war a mun a xalaat lu dul di wor Ousmane Sonko. Tey lépp tey non, workat a ngi noonu, barki alxuraan, workat munul weesu Barthélemy Dias. Billahi wala man mu ko déggee taan ay gatsa gatsa, ay gatsa gatsa, nan la ko nit mën a waxee? Ma ne laa ilaa, ay waay, yàlla nañ yàlla muccal te musal ñu ci workat. Mais Barthélemy mooy workat. Allahu akbar, wor baaxul. Yàlla nañ yàlla musal. Waaye bu ñu waxee naan Ousmane Sonko ay bu ñu demee premier tour da koy gagné, loolu ay waxi kesew la. Parce que alxuraan sa baay xam na ni Macky Sall sa maam buy ànd ak sa baay di dóori kaas ak sa baay, barki alxuraan xam nañ ni Macky Sall bu fa ñëwoon ànd ak sa baay ak sa yaay ak yow, Ousmane Sonko dóor leen premier tour. Billahi xam naa ni dangaa màndi woon, mais yow kese boo bàyyee màndi yi ak wàccu yi ak day duus bi màndi ba nekk nit ba lépp wàcc, nga wàcc sa dangar géeg lépp màndi gi ba def coccu, ñu fekk la nga nekk nit. Ko la wax ni Macky Sall bu ànd ak sa baay, ànd ak yow, ànd ak sa maam Khalifa Sall, mag Ousmane Sonko noqul leen ci premier tour en ba avant midi. Xam nga loolu boo koy werante da ngaa màndi, boo koy werante moo tax man la bàyyil màndi gi.
Kenn mënul wax ak yow tant que yaa ngi mandi. Judas Diaz, bàyyil mandi gi, bàyyil sum-sum gi, bàyyil jooni gi, jooni walker, bàyyil sum-sum bi, bàyyil sum-sum ñokkotong bi, maa ko tooke gi, bàyyi ko, bàyyil biiñ bi, wàññil biiñ beeg sum-sum bi, grand, bàyyi, wàññil sum-sum bi, wàññil biiñ bi. Biiñ moo tax ñu sa bàyyi jël sàcc alalu réew mi en complicité ak gouvernement Abdou Diouf, yóbbu la Amérique, amoo fa benn diplôme. Barthélemy Judas Diaz mënu la génneel benn diplôme bu mu am Amérique. Mandi la fa nekkee woon, taxawaalu, mandi, taxawaalu, bàyyam di sàcc alalu réew mi di ko ko jox. Point. Amérique ba Amérique daj, Barthélemy Judas Diaz mënu la génneel benn diplôme universitaire. Mandi la fa nekkee woon, naanum sàngara, topp ca cagaja. Loolu moo newoon dundam Amérique. Et je le défie, na ma Barthélemy Diaz génneel benn diplôme universitaire Amérique. Amu ko, dara amu ko fa. Mandi rek la nekkee woon. Ñu nekk Amérique yëpp xam nañ ko. Mandi, cagatu, fanaan kër ji caga ji, mandi, fanaan kër caga ji la fa taxawoon. Bàyyam di sàcc alalu réew mi en complicité avec Abdou Diouf, avec le gouvernement yi fi newoon, di sàcc, ñu di ko yónnee muy tëddee caga ji ak mandi. Noonu la jógee Amérique ñëwaat Sénégal ci mandi ki taxawaalu kese. Benn diplôme bu gën a ndaw mun la ko génneel. Kon kooku dinañ ko nawloowee? Kooku ni ñu koy nawlee? Workat la musa doon, workat. Malick Noël Seck, dem leen ngeen laaj ko, xam na ci dara. Workat, dem leen laaj Ali Mané ba mu newaloon PS, xam na ci dara. Workat, kuy wër workat, jàppal Barthélemy. Moo tax munul am xarit. Sàcc rek la nekkee ville de Dakar, sàcc subvention, sàcc, sàcc rek la nekkee ville de Dakar, sàcc. Moom Macky Sall lijjantiwu ko sax. Voilà, mandi la nekkee woon États-Unis ak caga, point. Mënu la génne benn diplôme. Voilà, bëgg xale ndaw yi taxawaalu. Kooku daf fer, kooku mandikat la. Tant que bàyyil mandi, mënuñu wax ak moom. Mandi gi la war a bàyyi, du dara. Kon nag di ko xamal Sénégalais yi nga xam ni ñi ngi nekk di benn benn ak Barthélemy Diaz beeg yooyu, bàyyi leen ko foofu. Macky Sall du ko def tous, day golo golo la noonu rek. Ay demuma wuy, xoolal sa waay, koy wax loolu, yow koy wax loolu, yow xam nga ni boo nekkee fii di génnee fetal di tiire, xam nga ni sa baay nekk di dóori kaas ak Macky Ablaye Wade. Ablaye Wade sax du mandi, safurla, mais sa baay Ablaye Wade la àndaloon. Ablaye Wade bu mu la tëjee, dañu bu Macky Sall gagné ci sa yow la njëkk a génne, yow la njëkk a génne. Te pourtant dossier criminel moo la fa bàyyi, te pourtant bu mu duggee yow la njëkk a génne. Donc mafia yooyu sa baay nekk di dóori kaas ak gars yi, mandi, naanum sàngara, topp ca caga ji, nawloo wuñu la. Workat nga, workat boo bon nga. Ñuusul fële yow Cour suprême ak yow ak sa baay ak ñuusu leen ca xaj. Muy wax mel ni ku yor ay nit naan ay bu leen dem, bu kenn ñëw sama kër, bu leen dem. Yow doog koo am, yow kan nga am kuy ñëw sa kër? Kan? Mais yéen kii du bàyyi sàngara gi. Barthélemy, yow munoo bàyyi sàngara gi ngir Yàlla, munoo lisib tuuti. Yow Barthélemy, boo màndiwul xam nga ni yow sa baay sax, sa yaay sax du ñëw seen kër. Barke alxuraan, yow xam nga ni ñaari nit amoo ko. Billahi wallahi wa taala. Kan mooy yow mel ni ku yor ay nit? Mais Barthélemy mi kii, bàyyil sum-sum gi, bàyyil sum-sum gi. Man sa doomu ndey maa la koy wax, comme yow amoo doom, workat nga. Bàyyil sum-sum gi, amoo doomu ndey de. Bàyyil sum-sum gi, bàyyil sum-sum gi, bàyyil biiñ gi. Biiñ baaxul ci xel, sum-sum baaxul ci xel. Yow boo mandiwul xam nga ne amoo ñaari nit. Boo toogee naan ay bu leen ñëw sama kër, kan mooy ñëw sa kër? Mais yow kuy ñëw sa kër kan la? Lu wax, waxal ñaari nit. Mais kan mooy ñëw sa kër? Kan la? Bu leen dem Cour suprême. Kuy dem si Cour suprême? Yow kan mooy jóg këram yeewu naan day dem ko? Sàngara baaxut, sàngara non, sàngara yi tàggale xel, sàngara baaxut. Non, man moo xoolee dama ko yërëm sax, man ay bu leen dem sama kër, bu leen ñëw sama kër, man demuma, bu leen ñëw sama kër, bu leen dem Cour suprême. Kuy dem si cour, yow kan mooy yeewu fii di dem Cour suprême? Kan mooy yeewu yow Barthélemy takk dàllam di dem cour? Kii daal xamul xetu ngembam ak odoru silibam quoi. Kii réew na avec Seydina Mohamed. Barthélemy Dias réew na quoi. Barthélemy Dias réew na de. Yow Barthélemy, kan la ndayam baaxul mu yeewu fajar takk dàllam naan day dem Cour suprême di kan? Kan la ku ndayam baaxul?
Ku fa dem ndayam baaxul. Kan la ndayam baaxul? Kan? Yow bañ nga ko ba musoo xëccoo sax ay affaire présidence, musoo ko xëccoo. Khalifa Sall nga topp te Khalifa Sall sa waay, sa Khalifa Sall vraiment yambar na benn xeetu yambar boo xam ni moom lañ fi jàpp muy jooy, moom lañ fi jàpp muy jooy. Vraiment kan mooy fal Khalifa Sall? Yow ku nga àndal sax yambar la. Moom mooy premier nit bu ñu téye, ñu ne la dañ lay jàpp si sax, ñu ne ko noppi na. Kenn waxu la da ngay dee sa waay, quatre murs lañ lay dugal, looy jooy? Lépp mag bu mel ni yow 60 ans ngay mel dañ ne tey la ñuy rey sa papa di xëxët. Te yow kooku nga àndal, yow ñi musoo wax ni bëgg naa doon président, ñi woo ko. Léegi Sonko du sa nawle, moom président lay jub la jublu. Yow musoo, yow ki nga àndal jooykat la, ki nga àndal jooykat la te amul ñaari nit. Biñ ko fi jàppee ab sëriñ fi génne ne buñ ko tëjee tëj ko, ñu tëj ko, sëñ ba daw, sëñ ba ñëw toog, mooy bu muy jooy sëñ ba naan buñ ko tëjee man mii dinaa tëju, dañ may tëj, ku ko tëj tëj ma, ñu tëj ko rek, sëñ bi ne warek daw faj fàtte fay maraakisam bàyyi ko fa. Xalifa noppi, Xalifa noppi. Sëñ ba daw bàyyi ko, bàyyil ko fa marakis ya. Sëñ bi sax dañ ko yóbbul marakis, sëñ bi dañ ko yóbbul marakis, da ko yooyu père yow yaa ne woon bu ñu tëjee waaji tëj la de sa marakis fa nga ko bàyyi, mu leen ah yii la yaakaaroon naa yu weex laa fa soloon sax. Kon donc ñun gis nañ fi loolu. Amu leen ñaari nit, ay ñetti jigéen ngeen fi amoon, ñu ne buñ jàppee Khalifa Sall buñ ko bàyyiwul day futteeku taatu neen, ba léegi futteekuwuñ ba léegi. Loolu Sonko rek ko fi am. Sonko ay nitam taxaw di rayante bañ leen di rey ñuy résister, loolu amul keneen. Boo bàyyee mandi nag ñu wax ak yow, mais fu mu nekk nii tant que bàyyoo mandi amuñu sa jot. Waaw, sa leader jooykat la, sa leader jooykat la. Ñun xalaatuñ jël suñu réew mi di ko jox jooykat. Kon day premier coup d'état, kon de buñ ko joxoon sa leader, man mii maa créé coup d'état, maa ko fiy tëbal parce que jooykat la. Ñaari militaire rek ma leen jëlee yor classe di ko rek karek karek mi day daw. Sa leader jooykat la, jooykat moom sa waay, yow ab mandikat nga, sa leader jooykat la, sa baay dóorkatu kaas la. Vraiment taxawee leen ne daal amu leen nawle fii. Voilà, kon nag sama gars yi nañu nawle woo ñu baax yi, nañuy weranteeg ñi baax yi. Ñun suñu leader du jooykat, suñu leader du jooykat. Waaw, suñu leader du jooykat, suñu leader du mandikat, suñu leader du naan ko tub sum-sum, suñu leader du workat. Donc nañuy concentré wu ci suñu leader bii nga xam ni Yàlla may nañu loo xam duñu ko mayaat. Leader boo xam ne jàng nopp alxuraan, leader boo xam ne du workat, leader boo xam ne maanu na, leader boo xam ne set na, leader boo xam ne jub na, leader boo xam ni jub na, maanu na. 15 ans impôt domaine mosu fa jël fukki dërëm, du màndi, saar boo laal mu taxaw set wecc. Vraiment nañ taxaw foofu. Suñu leader du jooykat, suñu leader du wax lu mu dul def. Donc nañ taxaw foofu te bàyyi mandikat yële nga xam ni sàngara rek, sàngara rek, sàngara rek, mandikat taxawaalu mandi kese. Oh, voilà. Donc kon les gars, on continue le combat, focus, pas de dilatoire, pas de diversion. Voilà, ñoom ñëpp xam nañ ko. Boo leen ko laajee l'avocat la de Abdoulaye Wade, Amadou Sall boobu noonu xam na ko. Ñoom ñëpp wax nañ ko ci benn xew, mos na ko wax ne Barthélémy Dias sàng naan ko sàngara. Loolu ko ñu ko xamul la, ñu xamagul Barthélemy. Man xam naa Barthélémy Dias de, Naan katu sàngara bu mag la. Te Barthélémy Dias bu amee fit wax, ñun ñii ñoo taxaw di xeex. Barthélémy Dias xam nañ ko bu baax a baax a baax. Naan katu sàngara la, du ta du ta amul, du tàgg, day tàggoog sagom. Foo ko fekk day tàggoog sagom, day taxaw. Te nawloo lu baax waaye ay ca la gars, on continue le combat, focus sur l'essentiel, concentré wu leen bu baax a baax a baax a baax a baax sur l'essentiel. Ok les gars, voilà, loolu daal moo fi am solo. Concentré wu, focus sur l'essentiel, nekk ci suñu combat, eggali li ñuy def. Barthélémy Dias ak Macky Sall ak Khalifa Sall ci potuwaasu day, ñoom ñëpp ca xaj. Ay workat lañ, duñu dara, ay sàcckat lañ yu yàgg ci réew mi. Khalifa Sall sàcc ay fonds la sàcc ci mairie ba. Barthélémy Dias sàcc la. Khalifa Sall jooykat la. Barthélémy Dias nan ko tub sàngara la. Waaw, donc ñooñu amuñu seen jot. Ñun ñu set lañ bëgg, ñu maanu, ñu jub, ñu am esprit patriotique, ñu dul ay workat. Voilà, kon nag focus sur l'essentiel. Loolu rek laa doon fàttali rek, di leen wax ni ay borom caq ngeen, moytu leen borom baatu neen yi, moytu leen borom baatu neen yi. Loolu rek moo taxoon may def live, du leneen. Borom caq ngeen, moytu leen borom baatu neen yi. Borom caq du xeex ak borom baatu neen. Borom caq du xeex ak borom caqu or jamaa, du xeex ak borom baatu neen. Moytu leen mandikat yi, moytu leen mandikat yi, moytu leen judaa yi, moytu leen mandikat yi, moytu leen jooykat yi, moytu leen judaa yi, moytu leen mandikat yi, moytu leen jooykat yi, moytu leen judaa yi, moytu leen mandikat yi, moytu leen jooykat yi, moytu leen workat yi. Focus sur Ousmane Sonko, focus sur le projet de Pastef, focus sur l'essentiel, focus pour le patriotisme di régner en maître en 2024 et le retour de tous les patriotes sénégalais qui sont d'ici et d'ailleurs, yoo xam ni ñi ngi xaar ñu libérer le Sénégal. Ñun ñëpp ñu ñëw toog dajaloo, régner le patriotisme, le panafricanisme, le souverainisme, le sonkisme, incha Allah. Keneen bu ñu divertir. Voilà, kon nag sama gars yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni génnee leen seen loxo ci reykatu nit yi, raxas leen seen loxo ci tiirekatu fetal yi, reykatu nit yi, bandi salte yi, naan katu sàngara yi, sàcckat yi, ñi seen bàyyi di dóori kaas ak Macky Sall, nga xam ni depuis PS ba léegi régime bu ñëw ñu topp ca markat ya judaaya. Ñu moytu leen bu baax, ñu moytu leen bu baax a baax a baax. Dégg ngeen, jeunes yi lañ soxla, ñu set wecc, ñu lisit. Soxlawu ñuy mandikat, soxlawu ñuy paa yu jooy. One love les gars, à bientôt inchallah. Peace and I'm out.